Maaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. La ca gën a fës, ñëw rek ci nin yore woon coronavirus bi, tax kon ñaari député yi di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna kon ne rek dinañ convoquer le gouvernement bi ngir li naan question d'actualité, ñu leeral li rapport Cour des comptes bi ne kon dafa am ay jalgati ba tax kon 12 ci ay information judiciaire kuréel googu kon sàkk woon ci ministère de la Justice ñu daal di koy ubbi. Ca jamono jooju tamit, liggéeykat yu Pharmacie nationale d'approvisionnement ñoom jàpp nañ ni liggéey na ci rapport Cour des comptes boobu bettu leen, ndax ci jamonoy mbas ba artu woon nañ ci ministère de la Santé ne la muy wuti di ko jëgaani feneen am na ci kër googu nga xamante ni kon ministère bi moom moo ko yilif. Ci jamono jooju it ñi ngi waxee ni kon ñaari député yooyu di Massata Samb ak Mamadou Dieng ñi ngi jàkkaarloo ak attekat bi ñu leen di atte kon ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, ginnaaw kon bi ñu fitnaale seen naataango boobu di Amy Ndiaye ñii bi. Ci suba gi sax avocat yi ay exception ñu ngi ko doon soulever, wante juge bi dafa ko lànkal. Bi 11h jotee ba léegi kon ñu ngi leen di atte. Fële ca Kaolack moom, ñooy liggéey ca Sonacos am lu leen métti, ndax boo saaganul kon dina ñàkk seen liggéey. Buñ sukkandikoo nag ci seen i directeur muy ñu nekk Sonacos bu Diourbel, bu Kaolack ba ca Ziguinchor, dañ ne leen kon campagne arachidière bi daal doxut dox goo xamante ni kon mën nañoo rek maintenir yooyu emploi. Su ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ayu bisa ngi nii bi Cour des comptes génnee seen rapport jagleel ko kon ni ñu yore woon mbas mi fii ci Sénégal, muy rek fonds force Covid 19 yooyu, maanaam koppar yu bëri yoo xamante ne dañ koo jalgati ci ministère yi ak yeneen i kuréel. Tax na kon ñaari député yi di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna ne rek kon dañoo bëgg question d'actualité ñu daal di koy jagleel gouvernement bi, ñu indi ci ay tontu, ndax lii dañoo jàpp ni musiba naaru laay la, ndax ba sénégalais yi nekk ci tawat am na ñoo xamante kon ñu ngi doon roppat koppar yi ñëpp bokk. Ñu déglu Aminata Touré.
Li tax ñu bind bataaxal bi di laaj na gouvernement bi, premier ministre yi ak ministre yi ñëwaat Assemblée nationale wax ñu li xew ci rapport bi Cour des comptes wane ci ni ñu utiliser xaalisu Covid bi. Loolu tey sénégalais yëpp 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 ñu ngi koy naqarlu. Doot du affaire politique, ndax wax dëgg Yàlla ci corona bi, njaaxle bi amoon ci réew mi, ñii ne ci hôpitaux yi feebar, ñii ñàkk ci seen bakkan, gouvernement bi indi 1000 milliards teg ko pour jàppale nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo waroon a gérer xaalis bi mu jaar ci yoon, ñoom ca booba jamono bi nit ñi jaaxlee, ñoom la ñu xalaat mooy jël xaalis bi def ko seen poste. Loolu la rapport bi wane. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale taxawal fa askan wi, woo nañu, dañu bind bataaxal pour woo gouvernement bi mu ñëw expliquer sénégalais yi li ci xew, ñu dem ba ci détail. Ñi nga xam ne nag jël nañu xaalis bi, waaw, ñu jàkkaarloog yoon, delloo xaalis bi. La nga xam ne nag mooy daan yañ leen war a daan, ñu teg leen ko. Ndax wax dëgg Yàlla ca jamono yooyu, bu fekkee nit yërëmuloon askan bi, nit ñi yaa seen liggéey yàqu ci, ni ma ko waxee, ñii feebar ci, ñii faatu ci, yéen ñu jox leen xaalis mi nga xam ne moom la ñu war a jàppale nit ñi, amuñu dara luñ ciy def lu dul di xalaat seeni poos. Loolu moom def naa ne Sénégal yëpp naqarlu nañ ko. Kon war nañu ñëw fii ci Assemblée nationale, ginnaaw yoon may nañu ñu woo gouvernement ci question d'actualité, ñu ñëw expliquer nu rapport boobu ni mu tëddee dans les détails, sénégalais yi xam, ndax fi mu ne nii sénégalais yi vraiment ñaawlu nañ li nga xam ne jot nañ koo dégg.
Mu nekkoon Aminata Touré moom ak naataangoom Guy Marius Sagna, ñoom ñoo jagleel gouvernement bi lu boobee question d'actualité ci mbiram rapport Cour des comptes. Dañ ci des ba léegi, ndax waa Pharmacie nationale d'approvisionnement ñoom jàpp nañ ni rapport bi bettu leen, rawatina li di soxal ministère de la Santé, ndax ban tollee ca mbas ma dag yàgg nañoo dànkaafu Abdoulaye Diouf Sarr ak service am ne leen la ñuy jox ay fournisseurs am na ca Pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñu déglu ka jiite kon section SAMES ca Pharmacie nationale d'approvisionnement du docteur Waly Coly Diouf, moo nekkoon ganu Info du matin.
Cour des comptes lu mu wax, ñun waxoon nañ ko bu yàgg. Cour des comptes donc dañ ñoo confirmer ci ñun liñ gis. Léegi nag lan moo ko waral loolu, man mënuma koo wax, mais daal xam naa ne président santoon na PNA mu def benn liggéey. PNA def na ko, def na ko nu mu ko war a defee ak délai yi nga xam ne moom la ko war a def. Avant que ñuy daw 10 jours Covid, intrant yi waroon a dugg ci Covid yëpp PNA indi na ko. Tey fi may wax ak yow, intrant yi ñu ngi ci magasin PNA ba léegi. Valeur bi ñu non, xam nga approvisionnement c'est en flux tendu, mais tey li fa des tey mu ngi tourne autour de 8 milliards. Li ma doon jot daanu ma woon gis prix, quantité rek lañ ma doon jox. Maintenant nag rapport bi nag génne na effectivement que prix PNA ñoo gën a yomb. Loolu c'est ci ay document la, mu ngi ci rapport bi. Loolu nag man loolu nag moo ma xaw a jaaxal. Nan la nga mën a amee PNA mu ne fi Am produit di jaay li gën a yomb, yow nga dem jënd ci keneen koo xam ne mooy jaay li gën a métti, lu ko gën a cher. Wax nag baaxul nag à 100 %, mais daal am na ci yenn produit yoo xam ne franchement ça ne répondait pas aux normes de qualité. Loolu moom mën naa ko parce que man maa ko réceptionné, man maa ko testé, parce que suñu réceptionné produit dinañ testé la qualité au moins, voilà, ba xool ndax lii mën nañ koo joxe, mënuñ koo joxe. Man bi ma ko constat, bi ma ko kii, xool naa ne lii kenn mënu koo joxe. Contacté naa ay médecins, ñu ne ma lii aussi ñun mënuñ koo liggéey. Donc loolu mënuma ko ne mu nga Saint-Louis ba léegi. Tey soo fa demoon tey nga fekk ko fa au niveau de la PRA de Saint-Louis.
Ñu dem ca palais de justice bu Ndakaaru. Jamono ji ñuy waxee, ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang ñi ngi leen fay àtte ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru bi. 11h jotee kon leen woo ca baar ba ngir rek ñu tontu ci liñ leen di toppee ci tuuma muy fitna gin tekk soxna si sol yére yu mboq yooyu di kon Amy Ndiaye ñi bi. Loolu nag mi ngi amoon 2 fan ci weeru décembre ba ni votel budget ministère de la justice boobu léegi. Kon ci ay bis bi weesu lan leen tegoon loxo ginnaaw kon enquête ba ci division des investigations criminelles. Seeni avocat nag bi ñu ñëwee am na ay exception yu ñu bëggoon a soulever jëm ci li naan immunité parlementaire lu ni mel, wante loolu attekat bi daf koo lànk ne ñu tey rek kon ñu càmbar seeni mbir. Dañ ci ñëwaat ak ndaw lan fa yebal ca palais de justice di Fatou Bintou Konté. Ñu wax it ca Kédougou, foofa am na ab marche boo xamante ni askan wa amoon na ko fa, rawatina ndaw ñi nga xamante ni kuréel gi bokk ñi ngi ko tuddee Kédougou doit changer, maanaam coppite mënut a ñàkk ca Kédougou ndax la fay génn ci urus bari na te gisaguñ ci seen bopp. Loolu nag bëgg nañ kon kilifa yi indi ci saafara. Ban demee kon ca préfecture ba jébal nañ fa mémorandum. Ñu déglu Daouda Diallo, moom ci mouvement bi la bokk, ci micro suñu naataangoo ca Kédougou, Ibrahima Diabakhate.
Ñu bëgg a indi projet boo xamante ni soxlawul main d'œuvre qualité, ñu yóbbu ko Tamba. Lu tax? Lu tax ñu yóbbu ko Tamba alors que fer Falémé bi à plus de 90 % Kédougou moo ko moom? Jël nañ suñu parc national ba pare jox ko Tamba. Léegi lan moo leen dese? Tibb suuf bi yóbbu ko Tamba encore defal waa di ter. Non, les ressources sont pour tout le Sénégal, mais aujourd'hui les populations de Kédougou réclament ce qui leur revient de dû. Dañoo bëgg lu ñu moom ñu delloo ñu ko, ñu am suñu wàll. Tamba région la, Kédougou région la. Mooy benn. Ñaar, dañoo bëgg politique yooyu ñu xool président jàkk si gët, ñu ne ko hee, suñu population d'accord ci projet Sénégal oriental, suñu population d'accord ñu jël usine bi yóbbu ko Tamba. Loolu la ñu, loolu la leen yónni, loolu lan di yabal foofu. Bu leneen lu ñu fa décider lu dul loolu, en tout cas ñun dañuy jëflante am bokkuñu, on est en dehors de ça.
Ñii moom tiit nañ ci seen ak ëllëg, ñi nga nekk ca Sonacos bu diwaan yi di Diourbel, bu Kaolack, bu Ziguinchor ba ci bu Ndakaaru, ndax seen ay kilifa ñoom ñoo ne kon dañ leen di dàq ndax liñ jàppoon ci campagne arachidière bi gisuñ ko. Ba tax na kon ñi ngi yëglu, rawatina kon kilifay réew mi daal di ciy jëli matukaay laata mbir yi di gën a jéggi dayoo. Ñu ànd ceeg Ousmane Dem ak Fally Gueye ca Kaolack.
Gerte bi ñeel wàllum campagne bi di dox bu baax ci baykat yi, waaye li ni mel arrangé wul liggéeykatu Sonacos yi. Bu ñu moylee sax seen liggéey dina yàqu.
Fii ci Sonacos Lyndiane, le 21 novembre la ñu recruté woon. Biñ toogee ba démb keroog le 16 ñu wàccee ay préavis ne ñu su gerte amul Lyndiane, le 15 janvier dañuy arrêté sañu contrat. Mu jël contractuel yi ne daf lañuy yóbbu fin contrat, bugg a tëj Sonacos Kaolack. Nga xam ne 15 janvier mu tëj ko. Sonacos Kaolack bu toogee un an doxut, mooy Sonacos Kaolack lañ bugg a yàq.
Jàpp nañ ni nguur gi warul seetaan li ni mel.
Ñi nga xam ne ñooy les travailleurs de la Sonacos Lyndiane, bu Ziguinchor, bu Kaolack, bu Dakar, ak suñu camarades yi nga xam ne ñoo yor société des huiliers yu nekk Sénégal, doomu gerte amu ci. Dañoo bëgg lu mu wax ne gouvernement de combat la na combattre Chinois yi, ñu arrêté benn doomi gerte bu mu génn ci réew mi.
Ñoom liggéeykat yi di ñaawlu doxalinu Modou Diagne Fada mi leen di gën lekk ñeneen ñi.
Tey jii fii ci Sonacos Kaolack, directeur général Diagne Fada jaar na fi. As néew liñ ci am ci gerte ñu tirtiré fii ci mois de septembre, am nañ plus de 20 000 tonnes huile. Mu wut ay partenariat na yooyu nag mu wut, moom leen bëgg a wax mu baissé ko, jël suñu gerte gi jox ko ay Indien ñu di ko liggéey. Waa Sonacos toog, loolu du dëgg, du yoon.
Dem nañ sax ba di sàkku ci nguur gi ngir mu gën a dooleel Sonacos.
Béykat yaa ngi jaay 350 francs le kilo. Na seet suñ partenaire opérateur yi or leen immédiatement, ñu waxtaan ak ñoom, ñu indi gerte Sonacos, parce que mun nañ ko, gerte gaa ngi fi. Na Macky Sall jox waa Sonacos direction générale 400 francs le kilo, ñu fay ko indi ko fi, parce que ñu ngi koy jaay Touba.
Li liggéeykatu Sonacos yi di sàkku mooy.
Ñu wax it ci alkaati yi nga xamante ni doon nekk ci àll traite. Li ñu bëgg mooy gouvernement bu Sénégal daal di leen di céder camp yi nga xamante ne fa leen dëkk, ñoom ak seen njaboot. Dañuy ragal kon ñu daal di leen di déguerpir. Bëgg na nag président Macky Sall décret bi mu daal di koy matérialiser, su ko defee kon loola nekk seen moomeel. Ñu déglu ci commissaire à la retraite bi di Cheikhna Keita, moom mi nga xamante ni moom moo jiite policier à la retraite, ci micro suñu naataango ca Bambey di Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Xam ni police mi ngi ko hérité en 69 bi ñu dissoudre la garde républicaine. Tey jii tey ñu occupé logement yi, retraité ak veuve yi, dañ ko réhabilité parce que logement yu bon doon daanu la di lan dañuy def ay prêt des millions wala ñu jógee mission. Waaye mënoo leen dimbale nga jox leen ko. Yow yaa wax ne la lu jël jox naa leen ko, d'accord na ci ñëpp kontaan noonu ñu rendre compte. Mais nag jël naa jox naa ko, mais dañuy suur ëllëg. Kon boog li ñuy xaar ci yow moo di nga bind wax nga say kàddu génn na, rafetlu nañ ko, mais bindal teg ci muy décret d'application bi nga xam ne mooy matérialisation bi. Bu boobaa ñun ñu mën a nelaw ëllëg. Ëllëg laa wax de, boo defaatee sa beneen mandat bi nga bëgg a defaat encore les 5 ans de plus, soo fi jógee kenn duñu fi jëlee. Parce que tey li ñu gis Diourbel ngi nii, am na ñoo xam ne ay civil lañu, duñu dara, ay agents véreux de l'administration ñoo ñëw jox leen, dagg ci suuf ci jox leen ñu tabax te teguñu ko fenn. Tey ñu ngi tabax tribunal Diourbel fii te mënoon wut feneen, mais loolu offense la aux policiers. Est-ce que ñam nañ ko def feneen? Kon tey li ñu bëgg daal moo di excellence, moo di waa kër yi retraité à travers le Sénégal, du Njaareem rek de. Dañ wax tey Kaolack, wax Tamba, wax Kaffrine, wax Ndar, wax Louga, wax Thiès, wax fépp, wax Mbour. Loolu la lay xaaree parce que ñu ngi leen di menacer guddeeg bëccëg naan bu fi jógee ñu jëlee leen fi. Wax jooju nag jara sàmm la, bu fi jógee ñu jël nga wax xam na duñ tudd turam, mais ñun gëm nañ ne Yàlla dana la fi tegaat bu koro ngay dool dem. Léegi da nga jël décret boobu vraiment pour dimbali ñu.
Ñu wax ci wàllu éducation, dem fële ca Pikine, école élémentaire Pikine de bin na kon école bu mag la ndax ñu ngi ko tabax ci atum 1952. Jafe-jafe amoon nañ ko ci wàllu wanag ba ndongo daar yi sax yenn saa yi kon ñu daal di jaaxle di dem ca kër ya nekk ca wetu école ba ngir rek suturlu fa. Loolu nag ma ngay dakk ndax ña nekkoon kon ay ancien, maanaam jàngee ca daara ja, léegi Yàlla def kon ñu daal di am lu am ci sutura, dem nañ tabax fa ay toilettes ngir rek gone yi kon di mën a rek des ca daara ja, su ko defee mën a am impact ci seen résultat scolaire. Loolu nag ci ndimbalu association bi ñu dénk kon ay wanag fii ci Sénégal, ci teewaayu préfet ba. Moom nag bëgg na sax lu ni mel ñu daatal ko ci daara yi nekk fële ca Pikine, su ko defee jafe-jafe boobu ñu mën ko saafara. Ñu ànd ci kon ak Moussa Mané ak Abdoulaye Anne.
Ancien élève école élémentaire Pikine 2 dañoo dellu cosaan, mu doon école bu njëkk ci banlieue dakaroise ñu tabax ko ci atum 1952. Ngir delloo njukkal bi la école, dañoo fas yéene réfectionné waat ay toilettes, mu doon lu élèves yi ak parents yi di rafetlu.
Parce que amuñu woon moyen boo xamante ne ñun comité de gestion bi mën nañ koo defar, parce que école bi dafa bëri loo xam ne dañ ko waroon a defar. Classe yi c'est pas normal, palanteer yi, buntu yi, toilette yi nag waxatuñ ko, waxuma la ak fayu ay ndox.
Ñu bari teewee woon inauguration li di bloc sanitaire bi, bokk na ci kii di préfet wu département bi. Préfet bi sax di ñaan ngir ñu amal fa ay wanag yu set.
Xam nañu toilettes yi nu muy mel, importance bu ñu am ci école, mais dans la vie en général. Donc ñoom bu ñu ñëwee njëkk a xool toilettes yi, xam ne xale yi di jàng fii mënuñu leen bàyyi ci conditions yi, ñu defaraat ko defaraat bu mucc ayib. Loolu dañ leen ci féliciter, dañ ci am vraiment fierté, di leen encourager.
Cadre yi bari jàngee ci boobule école élémentaire, ñoom yooyu le cadre jàpp ni ay wanag yu set dina bokk ci liy tax excellence di am ci bile école.
Et la première chose qui a été faite, donc, c'est d'abord de reprendre les toilettes, les réhabiliter, reconstruire. Et nous avons en cela été aidés aussi par l'Association nationale des toilettes, hein, Madame Faye, qui est la présidente au Sénégal, et Monsieur Ndarim Diop, qui est le vice-président. Et certains d'entre nous, vraiment, ont mis la main à la pâte. On était à 2 mois de l'ouverture des classes et on s'est dit que vraiment notre challenge, c'est de rénover complètement l'école pour qu'à l'ouverture, vraiment, que cette école donne un autre visage.
Te bu ñuy célébrer lii di journée mondiale des toilettes ci weerum novembre bi, ñii di acteur association de l'assainissement daal di woon nañ alerter ci melokaanu bloc sanitaire yi ak liggéey bu am solo bu fa anciens yi di amal nara am jeexital bu am solo ci gune yi ak waajur yi.
Soxna nekk ca diwaanu Oussouye, rawatina kon ca Jibent, ñoom nag am na mbégte rek ngir mbayum dër mi ñu gën caa mën a yëngatu, ndax bloc boobu dañ ko tëj ay at ndax ñàkk koppar yoo xamante ni mën naa tax kon ñëwel seen i activité génératrice de revenu. Lu toll kon ci 21 ci ay millions jox nañ leen ko ngir rek ñu tàmbali kon liggéey ba ci 2 hectares yooyu. Su ko defee kon ñoom soxna yooyu daal mën a gis seen bopp ca dundin wi foofa ca boobee diwaan. Fatoumata Ndoye moom mooy yor mission bi ci kuréel gi naan Paris. Ñu déglu ko ci micro Lamine Mandia.
Fii ci Casamance nga xam ne am nañ fi déjà 13 fermes yi nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom. Ñu xool liggéey bi fan la toll ci wàllu doxin. Donc bi ñu ñëwee, am naa mbégte bu baax gis ni liggéey bi avancé na bu baax. Clôture yi def nañ ko, réseau goutte à goutte bi nga xam ne mooy système vraiment bu bees bi nga xam ne day tax non seulement njaxanal ndox bi, mais aussi dana tax jigéen ñi dootuñu ne xëy suba ba ngoon di arrosé. Fi mu nekk nii, arrosé du nekkatul lu dul dem tëj sa vanne ak tijji sa vanne. Defe naa loolu bokkul ak bi nga xam ne dañuy jàpp si teen yi di root, di fa yendu, di ca fanaan. Donc muy innovation bi nga xam ne bu am solo la bi nga xam ne Paris daf ko indi pour vraiment moderniser le système de production agricole ci Sénégal et surtout jëmale ko ci jigéen ñi. Périmètre bi mi ngi coûté lu toll ci 21 millions. Loolu mi ngi ëmb réseau d'irrigation bi ñu ci def, moo di am na système goutte à goutte.
Ñu wax ci mbiram aada ak cosaan ak commune bu Dalifort nekk ca Pikine. Ñoom nag ci fin d'année bi am na ñu tuddee kon agenda culturel ngir aada ak cosaan ba gën a mën a mucc ayib ca boobee commune. Loolu nag tax na rek ñu daal di fay amal benn forum, di ndaje boo xamante ni dajale na doomu askan wa ngir ñu xool naka lan mën a suqalee mbiram aada ak cosaan ci 2 fan. Ku nekk joxe ci sa xalaat, bu paree ñu tënk ko ci document mën koo jëfee. Ibrahima Koli, Ibrahima Ly moom mooy conseiller technique ca mairie ba. Ñu déglu ko ci micro Ablaye Anne.
Bi aussi li ñu waxtaanee fii dinañu mën a tax ñu am li ñuy wax am mébét wala njàlbéen pour mun a am benn politique culturelle bu commune Dalifort boo xamante sax mën na dem ba 5 ans wala lu ko weesu. Ñu ne politique culturelle Dalifort lii lay nekk. Loolu daal moo taxoon 2 fan ñu daje fi. Waaye léegi nag bu ñu amee agenda, ñu xam aussi que activité yëpp tolloowul. Am na yoo xam ne dañoo am dimension internationale, par exemple festival Dalifort Danse, dafa am festival boo xamante ni Dalifort hip hop. Ñooñu am nañu sax studio d'enregistrement ak yu demee. Loolu yëpp mbir yi du mën a tolloo ak activité boo xamante ni benn koñ lay nekk, même bu dee activité culturelle la. Loolu aussi buñ ci waxtaanee ba pare, buñ ci génnee nag, daañ jël benn comité boo xam moom mooy càmbar loolu, ñu mën a wax ni kii subvention la yeyal, kii aide la yeyal, kii accompagnement la yeyal, kii dama ko defal lettre de recommandation mu wuti ay partenaires. 2 fan nag xatoon na trop, mais njàlbéen la rek pour permettre en tout cas comité bi ñuy teg mu gën a mën a réfléchir, ñu gën a mën a communiquer, wax aussi lu leer, ndax it mairie bi ñun population mooy suñu patron.
Laata bitim réew, xibaar yi ci wàllu politique ak motion de censure bi nga xamante ni ñu ngi ko doon voté Assemblée nationale ay bis bi ñu génn fële ci Agnam. Nag ñii di ay responsable politique, rawatina ñëw nekk ca Benno Bokk Yaakaar ànd ak Farba Ngom, nee nañ kontaan nañ ci ni nga xamante ni moom la député majorité bi daal di rejeté lii di boobee motion de censure. Ba tax na rek bëgg nañ aussi taxawaay bi ci mbiram mandat Macky Sall tamit ñoom ña nga ca di ko kañ, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ay responsable la nekk ca département bu Matam. Ñu ànd ci ak Ali Bandel Niang.
Gannaaw bi ñu rejeté motion de censure bi waa Yewwi Askan Wi déposé woon ci Assemblée nationale, kilifay APR ci commune bu Agnam kat daje nañu ak booy taskatu xabaar yi. Chef de village, kilifa diine, kilifa aada ba ci conseillers municipaux, ñoom ñëpp boole seen kàddu ne rafetlu nañu lool jéego bi nga xamante ni député maire bu Agnam taxawee na ko assemblée ngir kon soutenir mouvance présidentielle bi.
Le président de la République bu ko amul woon ci wetam, affaire bi dina metti, ndax ku ne gis na taxawaayam ci assemblée, ci vote budgétaire bi, marathon bi yëpp. Ku nekk gis na l'honorable député coordonnateur du département taxawaayam ci Assemblée nationale. Ñun taxawaayam bettuñu ci assemblée, parce que fii la ko njëkkee. Donc ñun vraiment ñu ngi gërëm Farba ci taxawaayam. Mais motion de censure, ñoo gën a xam ne les députés ñi nga xam ne opposition ñi bañ a voté, parce que ce sont des nobles. Ñi bañ a voté ay députés nobles lañu, parce que xam nañu kuy président Macky Sall, xam nañu luy état, xam nañu luy république.
Ci baatu jigéen ñu commune bu Agnam, Astou Sow mi ñaawlu lool agression bi ñu def ci député bi di Amy Ndiaye Gniby, muy mel ni kon kuy feelu Farba Ngom ci seen choix bi ñuy jàpp ngir wutali présidentielle bu 2024.
Parce que man ñooñu considéré wu, parce que nit il faut nga nekk responsable. Xëy na le peuple sénégalais am na lu ñu voté, mais tey defe naa bu élection wu ñëwaatoon, ñu bëri rëccu nañu, parce que comportement nit ci assemblée. Mais député yu ñu gis, opposition bu ñu gis, sont irresponsables. Man Astou Sow man maa ko wax. Ndax bu député ñëwee bay door jigéen, man 96 laa commencé def politique, mais musuma gis assemblée lu nekk gis nañu ko, mais assemblée boo xam ne nit day weq jigéen, c'est la première fois. Loolu rek defet la.
Responsable parti Macky Sall fii ci commune bu Agnam di waajal ab mobilisation ngir kon waajal dellu si Farba Ngom, moom mi nga xamante ni jàpp nañ ni moom moo waral ba coalition présidentielle bi surmonter mboolem obstacle yi nga xamante ni parlementaire bu opposition bi dañ leen ko lalaloon.
Ci tënk, moom président Macky Sall jamono ji kon ma nga ca Japon di fa amal tukki nemmeeku. Daje na ak premier ministre ba di Kishida Fumio ci dimanche sax démb fële ca Tokyo, ca capitale moom, muy visite de travail boo xamante ni kon dinañ càmbaraat relation bilatérale diggante Sénégal ak Japon, rawatina kon ci weccoo ci mbiram commerce ba ci sax kon ay doomu aadama ak lu jëm ci renforcer coopération ba ci seen sur la scène internationale. Wax na ni naka leen def ba Conseil de sécurité des Nations unies ci wàllu réforme, maanaam ay coppite ñaari réew yooyu tamit waxtaan ci, muy kon Sénégal ak Japon. Coupe du monde bi it jeex na démb fële ca Qatar.
Jëkk Le Quotidien, deret ju bari jëy tuuru ca tool yi moo tax mu bind du sang dans les champs. Yéenekaay bi dañu xamal ne liñ fay nemmee koy jàppante bari na lool ci diggante baykat yi ak sàmm yi. Li ko waral moo di sàmm si bàyyi seen jur gi ñuy wëtti di dugg ci tool yi. Loolee la baykat yi mënuta muñ, xeexoo yëfa mujj ba am ay bakkan yu fa rot. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu jàpp nañ ñoo fa faat bakkan ya, teg nañu leen loxo. Tool yeneen yu jàmm jeex, Sud Quotidien ne nañu ñooy tool yi yàmbaay nekk ci Casamance, ndax nañu mel ci diwaan bii di Jibi Jonn jéggi na dayo, moo tax ba soldaari Sénégal ya fa amatuñu toogaay. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu démantelé base rebelle ya, léegi nag ci cartel ba la ñu jublu, mu di tool yàmbaay ak baykati yàmbaay. Guddeeg bëccëg ñoo ngi ci opération ngir jële fa toolu yàmbaay yooyee baykati yàmbaay yi tuddee Espagne. Air Sénégal di compagnie aérienne bu réew mi, Source A nee nañu defati na bu ne weng. Ubbil yéenekaay bi, ay tukkikat yu jóge woon ca Lyon ga ca France jëloon avion Air Sénégal, mat nañu 100 passager ak lu tekk. Keroog talaata ji weesu mu di mardi ca la ñu yegsi, waaye mardi ji ñu yegsi ba léegi, yéenekaay bi nee nañ ñoom tukkikat yooyu gisuñu seeni bagage. Ñu jug suñuy bagage ci journal Libération. Yeneen yu waa Cour des comptes feeñal ci seen rapport ba mu jëm ci ni ñu jalgatee xaalisu fonds force Covid 19 bi. Yéenekaay bi nañu ci ministère de la femme foofee moom gaañi dañoo meloon ñu tiim nagu daanu, ku nekki tong-tong di yóbbu. Waa ministère ba ñu njëkk a séddu. Journal bi nañu daaju ministère de la femme nangu na li ko vérificateur yi wax ne njuuj njaaj yu am ci ministère ba, waaye giñal na leen ne xaalis bi lañ ci doon def moo di jëlee ci xale yi ci mbedd mi. Bari na fayit ay tur yoo xam ne dañu leen a bind ay yoonu yoon ngir mën a am pexe yu ñu mën a jaar ba mën a tibb ci xaalisu caisse d'avance bi, ci aide yeeg ci secours yi. Vox Populi nañu junni milliards yi ñu fi dajale woon ngir xeex ci mbas mi ci jamonoy coronavirus bi, jëf yuqu njur yañ cay wax mu di scandale ba léegi jeexagul. Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique Sénégal nañu ci Vox Populi bi scandale bi jolle ba léegi dage rek lañ dégg ñu leen di jaaba jonge, parce que ñoom ñoo ñaaw yaay, waaye gisuma dage bu am fit wu toll ne di def lu ko njaati gém santul. Ministre yi ci boppam la ñu war a waxal ñi ñuy tuumal ak jalgati ak i tappale ci xaalisu Covid 19 bi. Tribune corona dealer la leen tuddee, ba dañuy wax ne li ñu bëgg ci ñoom moo di ñu remboursé, delloo li ñu sàcc baa ñu yóbbu leen kaso. Enquête dina kay nañu société civile bi ci réew mi ci loolee lay dox. Nee nañu jalgati gi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu corona bi duñu nangu muy sedde noone. Waa Forum civil nee nañu bépp information judiciaire bu Cour des comptes ubbilu nañu ko ubbi dem ca ba jeex, lépp leer, kuñ ci war a daan ñu daan la. Mu Njaay Cissé bu ONG 3D ni ñu ci enquête dina kay noonee sax lay demee ne président amul beneen pexe mu dul sant yoon mu réglé cas bi, bu bañee mu bàyyi réew mi gàkk-gàkk bu rëy. Wax yu rëy ak waxante yu rëy yi ci géopolitique bi mooy li L'Observateur xëy di waxtaane. Ubbil yéenekaay bi, politique ak li mu baaxoo mu di débat d'idées, waxtaan sottante xalaat ci wor maak wegel. Loole yéenekaay bi nee nañu wonni na li fi am léegi moo di ay weerante, wax ju ñaaw, sosalante ki saagante, ku ci nekk dëkkee seet lu ñaaw loo xamal sa morom ba mën koo weer. Sociologue bi di docteur Ismaïla Sène ak Mamadou Fall di historien ñoo ngi waxtaan ak waa L'Observateur li ñu xam ci xewet wi. Xew-xew bi fi feeñ bu yàggul mu di ay passeport de service ñuy trafiqué ci réew mi. Libération mi ngi ñuy xibaar ne amaat na keneen ku ci waa DIC, Division investigation criminelle, jàppaat. Waa ji Ibrahima Ndiaye la tudd, 5 million la joxoon ndaw si di Xarjata Tandian. Xarjata defaraloon ko këyit wuy wane ne moom waa ji di Ibrahima Ndiaye ab directeur la bu nekk ci ministère du tourisme ca Amérique fa la bëggoon a dem. L'Observateur nañu waaye malheureusement ca DIC di Division investigation criminelle fa la mujj. Waa ji di Ibrahima Ndiaye, L'Observateur ne nañu ab brancardier la bu doon liggéey ci hôpitalub Thiaroye.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi leen yem ak yéen ci xibaar yi. Yooyu xibaar dinañ dellusiwaat bu marax jotee ak 20 heures incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal yendu jàmm ak programme TFM.